Plateforme bi également.
Macha Allah.
Ñu koy nuyu bu baax. Mën nañu yëg ci kaw Tribune yéenekaay.
Waaw.
Lalla Coulibaly, ma koy nuyu. Lalla Coulibaly depuis Bordeaux, Badiane Hélène Ndiaye ak Lalla Aïcha Fall bu Anta Babacar Ngom. 146e appel bu Mahdi, 146eelu édition bi. Tribune yéenekaay nee na altine la ak talaata, 19 jàpp 20.
Ginnaaw
Donc ñu war ko jëmmal. Ñun ku ñuy seet wax nañ ko, fekk ñu kër Mantulaay ci bundooy laay Maxtaar.
Waaw waaw.
En tout cas ñun ñoo nga ca appel ba.
Mantu Badiane national.
Badiane national Mantulaay Cubb. Donc Seydina Issa Thiaw Laye dikkaat na ci crise spirituelle mais politique bi nga xam ne moo am fii ci réewum Sénégal, ndax ñoom du ñu waxantu, dañuy wax ba wax jotee. Ñoom gis nañu ne fii réew mi toll jooyanti daf ko laaj, moo xam spirituel wala politique bu mu ci manti doon. Gis na crise bi nga xam ne moom moo fi am. Yéene kaay bi daal di si dikk, nee na le coordonnateur général de l'appel a dressé un tableau préoccupant de la situation nationale. Nee na double crise bii nga xam ne moom la ñuy dund fi mu nekk ni te waroon naa mën a ñàkk. Ba tey yemu sa Serigne Abdoulaye Thiaw Laye dikkaat na, il s'interroge sur la viabilité d'un système comptant donc plus de 400 partis politiques. Te nag xoolal, source de division la rek. Ñoo xam ne waroon nañ mën a xàccindoo dóorundoo, mais division lañ ci gis. Moom ci boppam mu ngi koy joxoñ baaraam jamono joojee nga xam ne moom gis na crise bi nga xam ne moo am, moo xam spirituel wala politique. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, def na benn message citoyen jëm ci magistrat bu Sénégal. Nee na: cher juge, vous n'êtes soumis qu'à l'autorité de la loi.
La loi.
La magistrature ne saurait être l'instrument des acteurs politiques. Bu leen ko nangu. Waaye politique yi, sunu justice bi ñu bëgg a xeexee, bu leen ko nangu.
Buñ leen defloo.
Bu ñu leen defloo. Ndax pouvoir judiciaire dafa am de. Te loolu seen pouvoir la. Bu leen nangu exécutif bu leen di utiliser di leen defloo bras armé, bu leen ko nangu. Babacar Ba moom mooy wax. Nee na abstenez-vous de tout acte susceptible de discréditer donc ou de rabaisser la justice. Ndax da parfois ñu gis yenn doxalin yoo xam ne nii, wax fa dëgg neex Yàlla, da nga naan ñii est-ce que xam nañ bu baax lu ñuy def wala ndax xam nañ bu baax lu ñuy wax. Mi ngi nii, Babacar Ba nag day fàttali, da leen di fàttali. Te wax fa dëgg neex Yàlla, fàttali googu nag li ñu naan le rappel profite aux croyants, da leen di fàttali rek. Mi ngi nii, vous devez être le dernier recours contre l'arbitraire et l'injustice. Moom dafa gis ne fi ñu toll nii daal, seetaan gi bari na, politique yi ñu ngi bëgg utiliser justice bi def ko bras armé di ko xeexe. Mu leen di fàttali, yéen magistrature bi amu leen droit nekk bras armé bu waay politique yi, bu leen ko nangu. Yéene kaay bi daal na ci dikk. Dikk nañu également ci livreur yi. Démb doxum ñaxtu la ñu amal ci mbedd mi, marche pacifique. Nee nañu ñoom ci boppam il faut nag nguur gi bàyyi leen xel. Ndax dafa mel ni dañ leen trahir. Ñoom loolu la ñu jàpp. Concurrence déloyale bi nga xam ne nee nañ moom la ñuy dund ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateforme yi. Ñoom livreur yi nga xam ne ñoo yor deux roues yi, nee nañ bi ñu waxee ne dem leen uti ay kayit, ñoom ñëpp dañoo daw dem uti ji.
Wallaahi.
Ngir ma nekk ci règle yi. Waaye nee na foo tourné ñu koj la. Du ñu xam ndax yor nga wala yoroo.
Wala yoroo.
Lu ñu daw versé nañ ko ñi nga xam ne ñoo nekk stade bi, ñoo ko jàmbatal seen bopp. Nee nañu nag nañu xoolaat bu baax, ñu proposer un plan de 16 milliards pour sortir de l'informel. En tout cas ñoom ci boppam def nañu proposition. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk. Dikk na également ci coowal QVS ak Nouvelle Ville. Coow li nag bari na lool. Fan yi yëpp Nouvelle Ville ngeen doon gis ñuy wax. Nee nañu am nañu ndam, décision de justice la, na fa QVS jóge, nañ fa jóge, bu ñu fa toogatee dinañ fay 500 000 xaw ma lan par jour, na justice def liggéeyam. Waa QVS ne leen ñun ak yéen du match. Ñun amuñu problème ak yéen. Yéen du justice ngeen di topp, ñun amuñu problème boobu. Waa QVS nee nañ coow li moo di Ousmane Sonko moo wax taxaw Assemblée nationale ne zone boobu xel xalaatu ñu fay tabax ay kër. Waa léegi luy problème bi? Yéen boo leen amee problème, dem leen wax ak Ousmane Sonko. Projet bu retiré bàyyi waa Nouvelle Ville moom la ñu bloqué sa ministère des Finances. Waa léegi.
Lu xew?
QVS ne lan moo ban loxo moo ko téye? Cheikh Diba na wax lan moo bloqué bàyyi bi ñu war a retiré ci waa QVS, nga xam ci waa Nouvelle Ville.
Nouvelle
nga xam ne ay dëkkuwaay lañ ko bëgg a def. Te foofu nee nañ zone agricole la pour bay la, te ñoom bay la ñu fay def. Nee nañu nag lan moo làqu ci ginnaaw te dàq ñu benn yoon nag. Jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Cheikh Diba, ndax dina wax lan moo bloqué bail bi ñu war a retirer, projet de retrait bu bail bi bu Nouvelle Ville.
Parce que leer na, ñoom nee nañ amuñu problème ak waa Nouvelle Ville. Waa Nouvelle Ville ñoom Ousmane Sonko la ñu amal affaire, nañu wax ak Ousmane Sonko parce que moo ne foofu pour bay la te ñoom bay lañ fay def. Xel xalaatul ñu fay tabax ay kër, donc ñoom amuñu problème boobu. Waa QVS nag nee nañ wax fa dëgg lan moo làqatu si ginnaaw Nouvelle Ville. Ba nga xam ne ñoom ñoo ñu war a retirer bail bi muy traîner sa ministère des Finances. Loolu nañ ko lijjanti. En tout cas lu mu ci manti doon, coow li bari na si loolu. Nouvelle Ville ñi ngay génne, waa QVS tey ji ñoom ñoo génne. En tout cas andi leeral bi, nee nañ ñoo amuñu benn problème. Problème bi kay moo di lan moo bloqué projet de retrait bu bàyyi Nouvelle Ville bii nga xam ne ma nga ca ministère des Finances. Te nag nee nañu foofee xel xalaatul ñoom ci boppam ñu fay jóg ngir nag di fa bàyyi ñu fay tabax li nga xam ne moom mooy ay kër. Coow li bari na ca lool. Jamono joojee Fédération sénégalaise bu football nag ñu ngay sonné l'alerte parce que fi mu nekk nii final Maroc Sénégal bi coow li bari na ci lool.
Bëri na de.
Déjà démb rek ngir ñu wàcc gis ngeen insécurité bi fa am.
Wallaay.
Ñu bàyyi leen ñu jaxasoo nit ñi suñu joueurs yi. Hébergement bi ñëw nekk coow. Ñu ne déeta waaye entraînement bi fu ñu mën a entraîner sax fu mu nekk nii kenn notifié gu leen ko. Waa léegi luy problème bi? Lan mooy problème bi? Fédération sénégalaise bu football ñi ngi def lu ñu mën, mais doy na waar de, coow li bari na ca lool de. Abdou Aziz Diop, adjoint bu Farba, dañu ko mujjee téye, ma nga ca kaso ba. Adjoint au maire bu Farba. Waa léegi moom téye nañu maire ba. Téye nañu adjoint au maire ba. Yeneen adjoint yi ñoo fa des.
Moom moo demoon pavillon spécial di seet Farba.
Ji Farba.
Ñu ne gisuñu Farba, mooy je pense jour bi ñu ko yóbboo fële pour entendre ko.
Waaw, moom demoon doon nemmeeku Farba.
Loolu lañ ko jàppee.
Gàddu moom it fekk dina Farba. Ne tamit li doy na waar. Ah, Sénégal gi tëm. Ah, Yàlla baax na. Direct News ñëw ci édition spéciale finale CAN. Pape Thiaw, Walid Regragui yi noonu la ñu ko tuddee. Fu mu nekk ñaan yi nag ñoo fës gën a jàkkaarloo ñaari coach yi dimanche lay doon.
Te ñoom ñaar ñëpp ay doomu Afrique lañu.
Te ñoom ñaar ñëpp
ay doomu Afrique lañu.
Afrique mooy gagné, moo tax mi ngi nii Libération nee na gagné ou gagné.
Gagné rek.
Prêt pour le doublé face au Maroc ce dimanche lors de la finale de la CAN, malgré sabotage yi nga xam ne gis nañ ko suñu gaynde yi. Seen ñëw ca Rabat, gis nañ ambiance chaotique bi nga xam ne moom moo fa am. Sécurité zéro. Ñoom supporters yi ñoo leen ñoo mujjee escorté du pour ñu mën a di leen rawatle. Dispositif sécuritaire, accueil, hébergement l'équipe nationale jëm ci site d'entraînement bi, reconnaissance du terrain, billetterie, billets yi moom kenn mënatul teg bët. Supporters yi gëw ma sax na ñun suñuy supporters dañu am accès sa stade ba ndax amuñu, jotuñu billet yi.
Dañoo bëgg a atteindre Lions yi.
Non,
moral, mentalement, mais ñii ils ont un mental de fer.
Ñoo xam ñu loolu. Sénégal Maroc, les clés d'un duel indirect au sommet du football africain. En tout cas coow li bari na ca lool nag. Le Quotidien, CAN finale Sénégal Maroc dikk na ca, nee na donc une fin de lion, fin jeu de mots, xiif la andi. Première confrontation entre ñaari gaynde, donc at l'Atlas ak du pays de la Teranga. Waaye nag ñun li ñu gis fu mu nekk nii, ñun ñuy jéem a cokkaas ñoo leen faarewul, ndax nag bëri na ci ay failles yu nga xam ne ñu ngi koy dund fu mu nekk nii suñu gaynde foofee sa Maroc. Accueil bi rek démb ñu bëri ñu ngi koy ŋàññ. Pape Thiaw nee na doublé lay wër. Mamadou Ba Bon Sarr ne saurait donc bon Bon sang la bëggoon wax, bon Sarr.
Bon Sarr.
Donc Sarr la andi.
Jeu de mots.
Très bien, jeu de mots. Moom it nee na bon Sarr ne saurait mentir, wax na dëgg. La ca bàyyi ba nag faw mu ñëw ci doom ji. À Rabat, le dernier dribble donc de Sadio, parce que Sadio nee na bii mooy nekk kanam gu mujj. Donc xam naa bu paree ci kan bi na dem ca mondial ba nga doog a aj li nga xam ne moom mooy gadaas yi. Réew mi Quotidien, prix des places pour finale Maroc. Les billets donc vendus entre 28 000 et waaw 524 000.
524. Genn wàllu million. Xanaa yooyu billet VIP yi la.
Ah waaw.
Wala super VIP.
Super VIP la.
Wala Terra VIP.
Mais di doy na waar de. Les Échos ñëw na ci scène de chaos bi nga xam ne gis ngeen image yaa ngi nii.
Wallaahi.
Gaynde di pëcc xoox ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon di leen seetaan. Xam nga ne lii kenn waru ko def. Ana sécurité? Nee nañ seuls cinq policiers affectés à la protection de la délégation, cinq. Ak Sénégal li mu mën ci teranga.
Wallaahi.
Bu doon fii la de, bu ñu leen escorté ba bàyyi leen.
Wallaahi, dinañu xam ne lépp dëgg la.
Mais xoolal li ñu def nii.
Dara, bu ñu duggee ci terrain bi dinañu xam.
Xamuñu ban terrain la ñuy entraîner, xamuñu ci dara ba fii kenn notifié ñu dara. Colère et indignation au sein de la délégation sénégalaise, yéen a yey di ngeen mer. Le prix donc délirant des places pour la finale Sénégal, maa ngi koy wax sànq, genn wàllu million ak lu teg nga mën a am billet. Xam nga loolu doy na waar.
DG bu GFM, Birane Ndour l'a échappé belle. Birane Ndour inculpé et remis en liberté provisoire pour une affaire portant sur 400 millions au total. C'est que le dossier Birane Ndour bi, man dama waroon toog ak Birane Ndour mu expliquer ma, parce que man comprendre ma quoi.
Kenn comprendre.
Cool bi, non, Sénégal nag wax ko dëgg. Ah, Birane Ndour, maa ngi ñëwaat ci yow. Vox Populi, en quête d'une deuxième étoile, sunu gaynde yi, lion du pays de la Teranga. Fu mu nekk nii nag, nee nañu situation bu ñuy dund foofu noonu sa Maroc doy na waat lool. En tout cas mérité ñu ko ba fi ñu toll ni accueil bi, hébergement bi, fu ñu war a footballé. En tout cas loolu yëpp ay problème da te fédération bi daanaka dafa mel ni dañ see wéet. Mi ngi faites-nous encore briller. Ñun lu mu ci manti doon, qu'importe, xam nañu situation bi metti na, mais benn bés moo ci des. Donc gérer leen ko rek, fexe leen ba andi ñu suñu ñaareelu médaille. Ngeen suñu ñaareelu étoile, ngeen ñibbisi. Boo leen ñëwee yéen fee, lu leen metti woon dina leen neex Sénégal.
Waaw, très bien.
Lu leen metti woon foofee sa Rabat, accueil, sécurité, hébergement, dama dina leen neex Sénégal.
Ñu def ko mbégte.
Yéen assuré leen rek.
Waaw.
Mi ngi nii, seen Dakar baa ngi nii, ñëwoon naa ci sànq. L'Observateur daal di dikk moom it ci la guerre des étoiles. Xëccoo bi tar na lool ci diggante li nga xam ne moom mooy ñaari gaynde yi, Maroc ak Sénégal. Occupation illégale et faux usage de faux présumé. En tout cas, Cheikh Kanté, Mass Sall porte plainte contre le représentant des héritiers de feu Mamadou Diagne. Serigne Boub Abdoulaye Diaw Sénico affirme avoir acquis les terrains légalement. Coowal suuf la ci diggante ñu ni mel. Livreur cak-cak yi ci l'évidence, pression policière, répression ak précarité, lii moo leen metti ba démb ñu wàcc ci taliba, ndax nee nañu nag mënuñoo daw tranquillement ndax takkader yi nga xam ne ñoo leen di kot ci tali bi. 44 licenciés, zéro réponse. Le ministère de l'énergie dans l'impasse, ñu ngi ci dëj dëpp gi. Mi ngi nii, liggéeykat yi nag nee nañu pare nañu ngir mën a jokkoo waa BIT. Ñu ngay lancer un cri de détresse: nous n'avons plus de quoi vivre. Métti na si lool. 44, 44 ñu nga xam ne dañ leen licencié. 146e édition bu appel bi mi ngi ci l'évidence yéen kaay. Le Peuple quotidien moom li ko metti moo di Sen TV bi ñu jël def ko persona non grata quand la justice devient sélective. Parce que nag Sen TV deful waxul lu dul def liggéeyam, mais fu nguur gi wootee, bu ñu demee ñu ne leen lagg leen, yéen doo leen dugg, ñi des mën nañ dugg, waaye Sen TV, 7TV, yéen bokku leen. Mais pourtant defuñu leen dara nag, suñu liggéey rek la ñuy def. Télévision askan bi, xanaa xam leen ne ñun ñooy xorom si cin. Ñun ngeen jox ñu information, ñu traité information, ngeen ñàkk ñu koo jox ñu traité information. Ni ñu koy traité moo leen neexul nag, mais amul problème. Xool ñu lu leen neex. Ñun la bonne information rek la moo ñu intéressé. Moom la ñuy xool. Tëddee ñaar Te nag dinañ ko def par A ou par B.
kese.
Lu Abdoulaye Wade manul, sunu maam Abdoulaye Wade alkalima Samba, lu président Macky Sall manul, gëw ma ne nguuru Diomaye ak Sonko dinañ ko mën ci.
Dinañ ko mën waay.
Manul ne. Parce que depuis Abdoulaye Wade, maam Abdoulaye Wade, D-Média amul lu mu dajul. Président Macky Sall, D-Média amul lu mu dajul. Kon nag du tey jii ñii fi toog nii ñoo ñu delluloo ginnaaw. Manul ne. Lu ñooñu mënul si ñun, mënu leen ko ci.
Ligne bi mosul changé.
Masul changé te du ma sa changé.
Nit ñee changé rek. Et nit ñi, ñenn ñi ñooy changé position. Mais ñun sunu ligne mosul changé.
nag kaay xam Dañoo waxoon dañoo boycotté. Démb damay duggaat fii, am ku ma fekk si suuf.
Gis leen, ah ouais, mu ngo.
Mu ngi mu ñëw, mu ne ñu nuyu, waxtaan, café, ambiance noonu. Mu ne yéen a ngi invité waa Pastef ba léegi.
Waaw.
Ma ne ko mais ñun amuñu problème ak Pastef.
Amuñu problème.
Nga posé question boobu?
Ñoom ñoo am problème, mais ñun amuñu problème.
Pastef laa bokk. Te dama bëgg a ñëw ngeen invité ma. Ma ne ko yaa ñëwal sa bopp, xanaa yëgu leen da ngeen boycotté.
Mu ne mu la tontu?
Mu ne c'est sérieux, mu ne man dama bëgg ñu invité.
Ñoom ñoo ñu boycotté.
Xaw ma ndax di ngeen ñu invité wala bi. Ma nekk attends, ñun tëjul ñun kenn suñu bunt. Suñuy plateau, ku si nekk ak kay coordonné.
Wallaahi.
Mu ne ma noonu invité.
ñoom ñëpp ñu ngi
Ma nekk léegi dinaa la jox contact gu Junior. Ngeen waxtaan, parce que moom normalement yenn ay plateau yi ngeen di wax noonu ay.
War na cee mën a bokk.
ay Grande glace yooyu lay week-end. Donc loolu ñoom moom moo koy coordonné. Mais ñun amuñu problème ak Pastef. Yéen waa Pastef yéen am problème ak ñun, parce que yéen a ñu ne da ngeen di boy.
Très bien.
Mais yow yaa ñëwaat soo sa daal.
Bien répondu.
Mais daal jàmm, ñun amuñu problème boobu. Yaa ngi ñëw ko dof yi. Mi ngi nee nañ bu ñu demee ba ministre de la justice di def casting naan presse bi mooy dugg, bii du dugg, wax fa dëgg ñun xamatuñu ban réew la ñu ne. On est où là? Quand la justice devient sélective, la République recule. Sen TV persona non grata, doo teewul leen ko defati. Mi ngi le Dakarois, Un trésor académique pour toute l'Afrique mooy université Mohamed Six.
Six.
Te yàlla sa Maroc def nañ si taxaw seet lu may dikk na également ci l'école sous contrôle syndical, bras de fer entre le ministère de l'Éducation nationale et le G7, ña ngay defante. L'État bloque les importations pour sauver donc la production locale. Mooy pomme de terre bi fu mu nekk, ngir ñu mën a jaay suñu pomme de terre bi nga xam ne moo fi nekk, état dafa geler importation yi, bàyyi ba ñu mën a jaral ba noppi. Yéene kaay bi daal dina ci dikk, muy lu am solo. Ah, ñu jàll ci enquête. Nee na remettez ça. Delloo leen buum sa mboy mboy.
Waaw.
Bëggal leen ñu waat. Sénégal dafa namm victoire, ambiance. Sénégal dafa namm coupe d'Afrique. Réew mi quotidien ñëw na ci pomme de terre bi nga xam ne dañ ko gelé. Le Sénégal gèle ses importations. Mi ngi ni ngir ñu mën a jaay li nga xam ne moom la ñu fi ñorle ba noppi. Liberté provisoire pour Biram Ndour bu Bira, waaw, noonu la de ah.
Waaw, Birame Bu GFM.
Birame Ndour. Man ma ne Biram Ndour.
Doomu Youssou Ndour.
Doomu Youssou Ndour ji. Finale CAN Maroc Sénégal ce dimanche, donc deux lions pour une seule proie. Mi ngi yéen kaay bi dikk na ko, dikk na également Source A ci pomme de terre bi nga xam ne dañu ko gelé ak entretien bi nga xam ne sekk na ko ak Amara Traoré. Noonu la, c'est voilà, daanaka yegg nañ ci cëppaandew gi. Jël naa yëpp de. Ah oui, jël naa yëpp, mi ngi nii. Bu mujj bi, Birane Ndour inculpé pour abus de biens sociaux au préjudice de GFM. Man li ma laa mënul comprendre.
Kenn mënu comprendre.
GFM.
Fa la ne.
Ban préjudice la mën a andil?
Kër ga.
Kër ga.
Man de comprendre ma.
Ah Birane, est-ce que tamit doo ma expliquer ah ban
Est-ce que GFM moom porté plainte?
Ah.
Est-ce que GFM daa porté plainte?
Moom moo porté plainte contre son
Man de loolu laa comprendre. Il faut que juriste yi expliquer ñu lii.
Birane Ndour inculpé pour abus de biens sociaux.
Au préjudice de GFM, moom fi mu bokk.
Fi mu bokk moom.
Bokk ca ñay décider ci kilifa ya. Nekk ca kaw.
Yàlla bëri na sutura.
Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Waaw.
Ay ca ñu leen di jox dig daje. Di leen wax bon week-end. Mohamed bu Côte d'Ivoire, def naa noonu la tudd te waaw, mi ngi nekk ci inconditionnel. Mokhtar Ndoye.
Mokhtar Ndoye, Mokhtar Ndoye.
Voilà.
Est-ce que nekkul Yamoussoukro sax?
Yamoussoukro.
Waaw, defe naa waaw.
Xam naa fa la nekk de. Waaw, parce que moom mi ngi nii, maa ngi jot ay message am moom. Ak Chacha, nuyul ma ko bu baax.
Mais boo dee ñëwaat lundi, na nga indaale cosaanu Tëngéej, parce que am na ñu mu intéressé. Ah, kii sama dëkkandoo la, sama dëkkandoo la, ci sama classe yi la bokk. Waaw.